أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Mbokk yi, dellusiwaat nañu ak yéen ci ñetteelu xaaj bi ci xasida ak Matlabu Shifa fi tawassul ilallahi taala bil Mustafa. Nu yemoon ci baytub yàllaahu yaa muqallibal qulubi qallib qulubana anil uyubi. Sëñ bi di wax boroomam ne ko: yow sunu boroom, yow mi nga xam ne yaa mën a wëlbati xol yi, nga xam ne fa mu war a teere ji dong, bu dee bu nar a texe la, lu mu nekk ci dëng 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 dëng, faw dana wëlbatiku jëm ci jub. Bu dee boo dogal mu narta texee di la, bu narta mu nar a texee di, faw lu mu jub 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 dana wëlbatiku jëm ci ndëngte goo xam ne ca la sang maandu te di taxawee, nga xam ne la koy alag moo ko jëfal boppam. Yow mi boole kàttan googu nag, wëlbatil sunuy xol ba mu wan gannaaw ay ayib. Wa axrina bi xubbi kulli muslimi wa najjina min charri kulli mujrimi. Yow sunu boroom, na nga nu xiirtal, na nga taaral fi sunuy bët bëgg bépp jullit, te nga musal nu yow sunu boroom ci ayu bépp kàccoor defkatu njombe. Wajaal jamia al muslimina turra lana aqillaa fanukfa durra. Yow suñu boroom, defal mboolem jullit yi ñu doon sunuy mbokk ba sabab sa nu fegal leef nu bépp lor. Da nga def jullit ñépp ñuy sunuy xarit, bu ko defee ñu fegg lor. Jullit ñépp doon ay xarit, ndeysaan, bu ko defee lor dàqu ci jullit ñépp. Wajaal jamia al muminina fil huda wal muminaati thumma aafihim gada. Na nga def mboolem jullit ñi, yow suñu boroom, ñu tege ci njub. Jullit ñu góor ñeeg ju jigéen ñépp nag nañu si maase fii ci àdduna, te bu yowmal xiyaamee na nga may leen jàmm jooju nga xam ne ku ko fa am du tiit. Wajaal jamia al muslimina fi irtiqa wal muslimaati bisdiyaadihim tuqa. Yow suñu boroom, jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñi, na nga leen may ñuy wéy di yéeg jëm kaw. Ndéem amut leen luy yéegale nit di ko jëmale kaw lu dul Yàlla, ragal gi nga koy ragal. Kon na nga leen may ñuy dolliku di la ragal ngir ñuy gën a mën a yéeg jëm ca kaw. Wajaal jamia al ulamaai aamilin, wajaal jamia al aamilina muxlisin, wajaal jamia al muxlisina zahidin, wajaal jamia al zahidina nasihin, wajaal jamia al nasihina sadiqin, wajaal jamia al sadiqina faizin. Yow suñu boroom, ñi nga xam ne góorgóorlu nañu ba génn ci réer, dugg ci kuréelu boroom xam-xam, na nga leen tàbbalaat ci beneen kuréel bu gën a kawe boobu, muy ñey jëfee lanu xam. Ñi nga xam ne góorgóorlu nañu ba tàbbi ci kuréelu ñey jëfee lañu xam, na nga leen dimbale ba tàbbal leen ci beneen kuréel, mooy kuréelu ña ba leen gën a kawe, mooy ña nga xam ne lañu xam dañ koy jëfee te di ko sellal. Way sellalkat yooyu, na nga leen mayaat beneen daraja boo xam ne da leen tàbbal ci kuréelu ñey sellal te dëddu àdduna, ba ku leen gis sellal googu feeñ ci seenu yaram, nga xam ne sax yematul ca xol ba. Ñooñu sellalit ba dëddu, na nga leen may beneen martaba boo xam ne mooy ku ñu gis bëgg nga mel ne ñoom, ba lanu def ba jaar ca yoon woowee dañ la cay laaye biir di la ca dolli ngir nga mel ne ñoom, muy nasahin. Ñooñu di laaye biire di xëcc nit ñi ngir ñu mel ne ñoom ca yoon woowee ñu jaar ak martaba yooyu nu yokk, na nga leen may buñ koy def nañu ko defee ak dëggu, te loolu doonaan beneen martaba mu cay yokkuwaat. Ñooñu nga xam ne nag ànd nañ ci ak dëggu, kon la cay tege mooy nga may leen texe. May wax ne foofu sëriñ bi résoudre na problème boo xam ne am na wax ju ñuy wax, am na ñoo wax ne xadis la, ñi nee nañ wax ju yàgg la. Mooy wax jooja waaja wax ne nit ñëpp alku nañu ba mu des ñi xam, ña xam ñëpp alku nañu ba mu des ñiy jëfee lañu xam.
Ñey jëfe la ñu xam ñëpp alku nañu ba mu des ñey sellal. Ñey sellal sax ñoo ngi ci danger bu mag. Mel na moom ci ñuy sellal la yemoon, waaye daa mel ne sëñ bi ñëwee daa jàll. Ñi sellal noonu nga xam ne fa la waaja yem, mel ne daa taxaw foofu, sëñ bi daa ñëw daal di xamle ne foofu mënees na ko weesu. Ñi sellal nañ koy weesoo mooy da ngay dëddu, boo dëddoo dootoo nekk ci danger. Ñu ne ko boo dëddoo après, mu ne boo dëddoo koo gis fexe ba mu mel ne yow, muy naasihin, di leen laaye biir. Mu ne ñu ne ko lu ca toppaat, mu ne la ngay wax nit ña di leen laaye biir na doon dëgg fi yow. Ñu ne ko lu ca toppaat, mu ne booba fawzu mooy li ngay wut danga koy am, kon xatar boobu day dàqu. Sëñ bi tegaat ca ne wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abada war rahma. Yow suñu borom, yàlla na nga nu xirtal, yàlla na nga taaral fi suñuy bët, bëggloo suñuy xol, di xidmaal mboolem jullit ñi, te ëmbal leen cofeel, ëmbal leen yërmande. Waj'al lahum fiina hudan wa xayra wa kuffahum minna azan wa dayra. Na nga leen may ñoom jullit ñooñu mu bawoo fi nun ak njub, may leen it aw yiw, te nga fegal leen ay aku lor woo xam ne ci nun lay jógee di jëm ci ñoom, te may leen njub ak yiw woo xam ne dana jóge fi nun di jëm ci ñoom. Wa axrina ya rabbana wa axrina bi xubbihim li wajhika wa axrihim bi xubbina fanasluka. Suñu borom, na nga nu xemmem loo bëggloo suñuy xol, xemmem loo nu bëgg jullit ñëpp ngir sa jëmm, xemmem lool jullit ñi, taaralal fi jullit ñi ñu bëggnu ba nu sóobu ca yoon wa nga xamee ne mooy saw yoon. Waj'al jamia ixwati wa nasabi fi rahmati yowma ishtidaadi nasabi. Yow suñu borom, na nga def sama mbokk yépp ak képp ko bokk ci sama askan, bis ba nga xamee ne ca la coono yee di màggee mu yowmal xiyam, na nga leen boole ñu bokk ci ñi nga xam ne ci yërmande la ñuy nekk, duñu yëg coono ya. Waj'al lahum huna wa hanna xada da xibtatin tafaddulan fa nuxsa. Na nga leen defal ñoom ñëpp fii ak fële ab cër boo xam ne dañ leen cay ñee ngir nanu ko amee ak lañu ci am, boo defee ñu làq xemmeem te fa. Wahab lana makaarimal axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi. Na nga nu may makaarimal axlaaq, muy way teddi jikko yi, may nu it bëggante goo xam ne biijoog ŋaayoo ak berwante du ca am, muy mbooloo mu xotti ko. Wajal saxirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yuinu lis saxir. Yow suñu borom, na nga nu defal sunuy ndaw di wekk sunuy mag, na nga def sunuy mag fu nu fekk gone gu tële ñu jàppalante ak moom ba dimbale ko.